Nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañ koy doore ren ak mbirum taskatu xabaar bii di Pape Birame Bigué Ndiaye. Moom nag, gannaaw bi ko waa brigade de recherche bu Kër Massar tegee woon loxo ci semaine bi itam nag, ñeel daal coowal borom ñaari tur itam nag, neen daal démb ci aljuma ji, gannaaw nag bi nga xamante ni nag daal nay jàkkaarloo ak juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye, daal neen daal moom mi daal nañ koy inculpé, waaye tam nag daal nañ koy nag placé sous contrôle judiciaire. Loolee la xibaar yi daal di xamle. Ci fàttali nag, moom daal ñu ngi ko jàppee woon ci ab benn bërëbu conférence de presse bu nga xamante ne nag moom la doon itam nag reporter télévision bi muy liggéeyee. Ci itam nag lañ ko yóbbul nag ibbi ay l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di coowal borom ñaar tur yi nga xamante ni jamono bii moom moo lëmbee réew mi. Am ab perquisition bi nga xamante ni amal nañ ko ci kër, waaye nag amal ko nag la nga xamante ni moo di test lii di itam nag VIH sida boobee, waaye nag neen daal moom mi sax amul la nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro boobee ne. Démb nag ci aljuma ji itam lañ ko daal di defeere, mu jàkkaarloo ak nga xamante ni moom moo di juge bi, waaye itam nag daan nañ ko itam nag amal la nga xamante ni moom moo di mise en liberté sous régime du contrôle judiciaire. Di xaar ni moom itam nag ana fan la itam nag mbiram di mujjee ci coow bii ni. Mbokk yi, beneen itam nag borom ñaari tur bu nga xamante ni, mbokk yi, itam nag démb daal nañ koy jàpp fii ci diwaanu Thiès kaay ci coowal borom ñaari tur nag, mu daal benn waay bu nga xamante ni nag moom nee nañ sal ab forgeron la di wëkki turu ED. Moom nag ci diwaanu Thiès kaay itam nag lañ ko jàppee, atelier nekk ca marché Moussante bu Thiès. Moom nag nekk sax ab homme marié itam nag jóge foofee ne ca diwaanu Pout, daal nañ ko yóbbu foofee ne ca brigade de recherche bu Kër Massar. Gannaaw sax liggéey bu am solo bu nga xamante ni ñoom élément brigade de recherche bu Thiès daal nañ koy amal, jàpp ko ci aljuma ji nii. Moom itam daal neen nag moom moo di ñaareelu nit bu nga xamante ni jàpp nañ ko fii ci diwaanu Thiès kaay ci itam nag coowal ka nga xamante ni daal moom moo di Pape Cheikh Diallo ak i ñoñam. Jamono bi itam daal nag amal nañ saa nag ab test ngir xool dëgg-dëgg ba xam moom mii nii daal dinay am doomu jàngoro bii di VIH sida am déet. Ci fat itam nag am na keneen ko nga xamante ni jàpp nañ ko fii ci diwaanu Thiès kaay itam saa ba amal nag ab test. Moom itam daal neen nag moom moo di daal fukki nit ab ñeent bu nga xamante ni nag daal dinay am doomu jàngoro bii di sida. Mbokk yi, ñu itam àddu rek ci mbiru chroniqueur bu Sen TV bii di Abdou Nguer. Moom itam nag neen daal nag démb sax waroon nekk nag bis bu nga xamante ni dañ koy àtte, waaye itam nag lii di nag procès daal dañ ko itam nag daal di renvoyé ba 20 fan ci weeru mars atum 2026. Loolu nag juge bi moom moo jël dogal boobee itam sax. Loolu moo tax nag gannaaw dogal boobee daal ñenn ci avocat am ku ci mel ni maître El Hadj Diouf, maître Aboubacry Baro ak itam tamit maître Alioune Badara Fall, ñoom ñëpp itam nag daal nañuy nakarlu situation itam bi nga xamante ni jamono bi teg nañ ko seen client. Ñoom itam sax nag xam ne daal nag ka nga xamante ni moo di juge bi may leen benn yoon itam sax fa ñu dugalee la nga xamante ni nag moom moo di demande de mise en liberté provisoire. Ci fàttali nag moom Abdou Nguer ñu ngi ko jàppoon ci ay itam nag mbirum diffusion de fausses nouvelles ci itam nag la nga xamante ni moom moo xewoon ci université ba itam sax nag procureur de la République defoon ci nag ay itam nag kaddu itam nag wax la nga xamante ni moom moo di ni mbir yi demee. Mbokk yi, ñu itam rek addu itam nag ci beneen mbir wax daal nag ci la nga xamante ni moom moo di ab liggéey bu am solo bu nga xamante ni ñoom élément brigade de recherche bu Saly daal nañ koy amee nag jàpp daal ab benn itam nag réseau bu nga xamante ni daal dañ doon yëngu nag ci mbirum prostitution clandestine itam nag nekk daal foofee ne ci diwaanu Saly ak li ko wër. Ñetti nit nag jamono bi daan nañ leen jàpp nag ci ab opération bu nga xamante ni daal opération d'infiltration la. Luñ ci itam nag mën nga daal itam nag lépp sax mu ngi door daal gannaaw ab information bu nga xamante ni jot nañ ko ñoom takk di nag ci ab réseau bu nga xamante ni nag am na sax ñu nga xamante ni dañuy fat ñiy jaay seen bopp ak itam sax nag ña nga xamante ni dañ koy liggéey itam sax te amuñ nag la nga xamante ni moom moo di ay kayit. Ci noonu itam nag daal lañ dem ba xam ne nag kii di woy ki turu M Jabaay toll ci 34 at daal neen sax moom moo dirigé woon la nga xamante ni moom moo di réseau boobee ne ca quartier Daaru Salaam bu Mbuur. Am ci itam nag keneen ku nga xamante ni mi ngi yokki turu Dee Ndour toll ci 40 at ak itam sax itam nag ñeneen ci ay nit ñoo xamante ni daal ñoom ñoo lëkkaloo woon. Gannaaw itam nag daal mbokk yi yaatal bi nga xamante ni nag itam nag ñoom yaatal nañ nag seen enquête, la ñu teg loxo benn soxna bu nga xamante ni mi ngi yokki turu F Ndiaye toll ci 20 at di jaay boppam. Noonu ne itam nag lañ ko daal di jàpp ne boobu daal di avoué sax la nga xamante ni moom moo di loolee nga xamante ni nag jamono bi ñu ngi koy def ci itam nag diwaanu Saly ak li ko wër. Waaye itam nag moom mi nga xamante ni moom moo di F Ndiaye daal amul woon benn yoon daal ab carnet bu nga xamante ni jox na ko ndigal. Luñ ci itam nag mën nga daal nag ñoom sax placé woon nañ leen en garde à vue.
17 ci weeru février atum 2026 bu ñu nekk. Waaye itam sax nag ñu yóbbu leen démb ci aljuma ji ci kanam procureur nag di leen toppee mbirum association de malfaiteurs et proxénétisme. Waaye itam nag ka nga xamante ne saa itam leen daal nag moom moo di nag Dendour itam nag ak F Ndiaye daal, ñoom ñaar ñëpp daal neen sax li ñu leen nag toppee daal moom moo nag mbirum prostitution clandestine. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci ñëw bi nga xamante ni moom war na ko ñëw ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko foofee ne ci pencum ndaw réew ma, ci itam nag ay interpellation yu nga xamante ni nag ñoom député yi ñoom ñoo ko itam nag interpellé itam nag ci li nga xamante ni daal moom moo di intérêt national. Waaye itam nag ci ay disposition yu nga xamante ni nag, mbokk yi, règlement intérieur bu Assemblée nationale daal dina koy tër itam daal neen daan nag exercice démocratique itam nag boobee itam nag dinañ ko amal daal talaata bi ñu jëm itam nag foofee ne ca pencum ndaw réew ma, ngir itam nag war a waxtaanee yenn ci ay ponk yu nga xamante ni dafay ñeel réewum Sénégal. Mbokk yi, mu noonu li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisu. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun, di leen nuyu bu baax a baax ci seen fait divers yi nga xamante ni gannaaw seen revue de presse la leen di andil, faram-fàcce leen li nga xamante ni moo xew. Mbokk yi, tey nag dañuy ñëw ak yéen ci la nga xamante ni rek ci diwaanu Kër Massar la xewee. Man nag dama xamul Kër Massar moom, xam naa ne temps yi moom ya fay xew yëpp daal, yàlla na Yàlla def jàmm. Waaye daal mbokk yi, ci liggéey bu nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Jaxaay ci commandement bu commissaire Cheikh Ndiaye daal nañ koy amal, teg nañu loxo ñaari xale yu góor yu nga xamante ni mbirum détournement de mineur la ñu toppee ak viol. Détournement de mineur ak viol. Kenn ci ñoom nag di wekki turu SM Ndiaye, toll ci 20 ans, di élève en classe de terminale, dëkk cité Apix. Keneen ki itam di M Ndiaye, toll ci 21 ans, di étudiant, dëkk ci diwaanu Kër Massar. Ñoom ñaar nag liñ leen di toppee moo di jël ab xale bu jigéen boo xamante ni 14 ans la am, maanaam 14 at, daal di koy fat ci appartement 3 fan di ko tëddee. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Waaye mbokk yi, bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko ci mbir mi, lépp daal mi ngi dooree ci ab plainte bu nga xamante ni soxna si di wëkki turu J Cabral, moom nee nañ tàntay xale bi la, moom moo dem ba ki takk der yi yëgal leen mbirum détournement de mineur ak viol ci jarbaatam bi nga xamante ni mi ngi wëkki turu C Cardoso. C Cardoso toll ci 14 at. Ndax moom soxna si, biñ ko laajee ni mbir yi demee, dafa ni lépp daal mi ngi dooree le 31 janvier bi weesu. Nee na daal ñoom ñaari xale yu góor yi, ngir célébrer anniversaire u xale bu jigéen bii nga xamante ni moom moo di C Cardoso, ñoom ñoo dem louer ab appartement. Kon xale bu jigéen bi moo doon anniversaire, moom C Cardoso moo doon anniversaire. Ci loolu nag la M Ndiaye mi ak SM Ndiaye daal di koy proposé ne ko kat comme que da ngay anniversaire moom, cette fois-ci dañ koy def lu extraordinaire. Comme que sa tante nekku fi nag, kon il faut ñu dem appartement neexal ko ba mu neex. Loolu la ñu wax xale bu jigéen bi. Nee nañu le 31 janvier boobu nag, ñoom ñaar ñëpp ñu fat xale bu jigéen bi ci appartement boobu, nekk ak moom. Waaye bi mu ñibbisee nag, moom tàntey xale bu jigéen bi di J Cabral ñëw fekk fa jarbaatam bi muy C Cardoso. Waaye tamit mu laajte, bi mu laajtee ba pare itam nag dañ ko expliquer ne ko kat carrément xale bu jigéen bi moom mi ngi ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñaari xale yu góor yooyu. Xam nga xale bu jigéen bi du ñàkk am na ay xarit. Waaw, du ñàkk xale bu jigéen bi am na ay xarit. Mais tellement daal dem nañu ba xam ni kat carrément moom mi nga xamante ni moom moo di C Cardoso daal dafa ànd ak ñaari faram. Loolu la ñu xamle. Tanta ji Daal di def ay investigation ba ñu won ko appartement bi nga xamante ni foofu la ñaari xale yu góor yi nekkoon ak jarbaatam bi. Mu ñëw fekk leen fa, mu daal di mer nag, andi fa boucan. Bi mu andee boucan par nag, mu ne kon sama jarbaat bi nekk ak ay xale yu góor 3 fan, du ñàkk kon am loo xamante ni daf ci daal di xew. Par la suite nag la dem ca hôpital, daal di consulter xale bi pour ñu xool ba xam xale bu yegg nañ ci kawam am diit. Par la suite nag lañu constaté ay déchirure hyménale yoo xamante ni déchirure hyménale ancienne la. Maanaam kon ak lu mënti am daal, moom xale bu jigéen bi nga xamante ni mi ngi toll ci 14 ans, yegg nañ ci kawam. Léegi nag biñ ko dégloo, moom SM Ndiaye di kenn ci faru xale bu jigéen bi, daa dinay nangu ni kat moom sekk na ak xale bu jigéen bi ci 3 fan yi nga xamante ni nekk nañ ko ci appartement bi. Waaw, ndax xibaar yi nee na: entendu à son tour, SM Ndiaye a reconnu avoir entretenu des relations sexuelles avec C. Cardoso durant les 3 jours passés dans l'appartement. Waaw, mu ne waaye tamit tout en se présentant comme son petit ami. Kon moom mi nga xamante ni moo di SM Ndiaye, li mu wax enquêteurs yi moo di kat xale bu jigéen bi man sama copine la. Waaye tamit yemul foofu, mu ne encore moom daal dinay joxe 15 000 francs ci location li nga xamante ni moom moo di appartement boobu. Waaye des na, am na keneen koo xamante ni mi ngi wekki turu M Ndiaye, moom itam bokk na ci mbir mi. Moom tamit dafay nag daal di cotiser ngir ñu fanaan ak xale bu jigéen bi. Waaw, kon ñoom ñëpp daal kon ñoo nekkoon ci appartement bi. Mais am na encore beneen xale bu jigéen boo xamante ni magu C. Cardoso la, di wuyoo ki turu Linda. Linda moom itam nag ñëw fekk leen foofu ci appartement bi. Moom itam moom ak ki nga xamante ni moom moo di M Ndiaye daal di fanaan. Kon kii dafa jël mag fanaan ak moom, kii jël rakk fanaan ak moom. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Waaye ak lu mënti am, moom mi nga xamante ni moom moo di magu xale bu jigéen itam tamit daat nay nangu ni que M Ndiaye moom faram la. Kon bu ngeen ma déggee daal, xale bu jigéen bii di C. Cardoso ci anniversaire am daal la fexe ba andi faram, magam itam nag ñëw ànd ak faram, ñu ñëw di caaxaan di def lu leen neex. Mais li feeñal mbir mi yépp nag moo di bi tàntey xale bu jigéen bi vérifié, gis ni kat jarbaatam bii dañoo àgg ci kawam. Léegi nag nee nañu la dame J, qui affirme que Linda est âgée de 22 ans, a indiqué que cette dernière avait quitté le domicile familial depuis plusieurs jours déjà. Maanaam moom magu xale bu jigéen bi di Linda, moom itam daa fàkkoon ay fani fan kenn gisu ko. Profité waale itam nag ci anniversaire u rakkam bi, ñëw fanaan ak góor 3 fan moom itam. Waaye daal ak lu mënti am, yoon nag yoon la rek. Li gën a itam nag alerté takk der yi moo di la nga xamante ni moom moo di kaawu xale bu jigéen bi am 14 ans te ñu yegg ci kawam. Loolu nag moo tax ñu teg loxo moom mi nga xamante ni moom moo di SM Ndiaye ak M Ndiaye. SM Ndiaye 20 ans la am, M Ndiaye 21 ans la am. Ñoom daal liñ leen di toppee jamono bi nag moom moo di mbirum détournement de mineur ak viol. Waaye daal daal nañuy avoué, moom mi di SM Ndiaye daal dinay avoué ni xale bu jigéen bi copinam la, sekk na ñoom ñaar. Xale bu jigéen bi nag avoué ni kat moom sekk na ak waa ji, waaye nag waaye tamit par consentement la woon. Mais ak lu mënti am, mbokk yi, ñu ngi xaarandi rek la nga xamante ni moom moo di fi mbir mi di mujj. Ndax tey jii am nañ yaakaar ni daal mbir mi sax bu itam nag sottee, dinañ ko yóbbu ci kanam procureur. Moom procureur itam nag, mbokk yi, moom mooy décider ana fan la wane di mujj ak gëtëm ca la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di situation boobu, mbokk yi. Kon fii la mbir mi toll. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Waaye itam nag, mbokk yi, ndokkelaat leen bu baax a baax ci weeru koor bu ñu nekk. Ñu ngi gis ndeysaan seeni ay message. Ama Thiam sax di sama cousin bi nga xamante ni amul benn yoon njëriñ, ndeysaan daf ma woo démb ne ma: "Ma couse, maa ngi kontaan ci yow de." Yónnee ma 1000 francs, ne ma sa sukkaru koor a ngoog. Xam nga ne cousin bi moo gën a ñàkk njëriñ ci cousin sénégalais yi.
Xam naa ni nag yéen seen cousin yi meluñ noonu, waaye man sama cousin bu ñàkk njëriñ laa am, koo xam te ni moom day bëgg ma koy may promotion, te mooy loolu. Sagaru njaam sax amu ko ci man, waaye Yàlla na ko Yàlla barkeel moom itam ak ñamu nekkal foofu ca Pout. Mbokk yi, tey ñu àggali suñu histoire yonent Yàlla Aadam. Ne woon naa leen yonent Yàlla Aadama, Yàllaa ko bind, bàyyi ko biir aljanna, ne ko defal lu la neex, lekkal lu la neex, waaye bul laal garab bii. Moom yonent Yàlla Aadama nag, bi mu laalee garab bii, coow fekk na ko ci. Te sax Iblis moo ñëw manigancé jaar ci sayyidatuna Hawa, Hawa lekk, Aadama lekkaale, Yàlla mere leen. Waaye nag mbokk yi, kon malaaka yi am nañu raison, ndax malaaka yi bi Yàlla di bind yonent Yàlla Aadama, ne woon nañ ko atajalu fiiha man yufsidu fiiha wa yusfiku dimaaw wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ñu ne ko Yàlla, gis nga ki ngay bind nii, boo ko bindee dina la tooñ. Nit moom naturellement ci tooñ la lay dëkk, ci tur deret lay dëkk, ci mooy la la dëkk, ci itam nag teggi say tere la dëkk, yow Yàlla. Kon loolu mbokk yi, wax jooju daal dina ñëw, ndax Yàlla waxoon na yonent Yàlla Aadama bu laal garab gi. Waaye nag Iblis dugal ci loxoom, daal di pousser Xawa ak Aadama ba ñu lekk garab boobu. Waxoon naa leen nag am na ñu bokk ci histoire bi, lu mel ni jàmbu Jóob muy picc boobu ci la bokkoon, jaan ci la bokkoon, Iblis ci la bokkoon. Mbokk yi, bi mbir mi itam nag àggee fu muy àgg nag, mbokk yi nag, Yàlla jël décision. Xam nga yenn saay président jël décret signé ko ne dàkk naa diw, coow bëri, wala diw dindi naa ko ci poste sàngam yóbbu ko poste sàngam, coow bëri. Yàlla moom décret amul pourquoi. Kii nag la Yàlla jëlee décision génnee yonent Yàlla Aadama biir aljanna. Te est-ce que xam ngeen ni Aadama benn heure la am biir aljanna, une heure de temps? Boroom xam-xam yi nee nañu une heure de temps wu aljanna nag mi ngi mel ni 160 ans, ndax Aadama nee nañu tàkkusaan dong la jullee biir aljanna, te tàkkusaan boobu bisu tam xarit la tombeloon, bisu aljuma la tombeloon. Yàlla ne jël décision nag génnee Aadama, génnee Xawa, génnee jàmbu Jóob, génnee jaan, dàq Iblis, mu andi leen ci kaw àdduna. Tàkkusaan la Aadama génn aljanna ñëw àdduna. Yàlla nag daal di leen tasaare. Xam nga Aadama amoon na cofeel boo xamante ni c'est inexplicable, inexplicable jëmale ko ci Xawa, tellement daf ko bëggoon. Xam nga nag yenn saa yi am na nooy nobee sa soxna, mbokk yi, di nga dem saa ba fàtte Yàlla. Ama Caam moom fi mu teg soxnaam moom jàpp nañ saa daal moom soxnaam doo nga nekk ci àdduna bi. Waaw, Aadama cofeel boobu la amoon ci Xawa, moo tax Xawa lekkuloo ko garab gi. Waaye nag nit day juum. Bi leen Yàlla àndee ci àdduna nag, ñoom ñëpp daf leen dispersé. Mu jël Aadama yóbbu ko Inde, nee nañu mu jël Xawa yóbbu ko Jidda ca Màkkatal Mukarram, mu jël Iblis am fu mu ko yóbbu, ñi neen Siri la, mu jël jaan am fu mu ko yóbbu, mu jël jàmbu Jóob am fu mu ko yóbbu. Yonent Yàlla Aadama ni mu dëkkee woon ak Xawa neexoon ko loolu, waaye loolu marqué ko. Biñ ko wàccee fañ ko wàccee, Aadama ne nañ jooy na 100 at yoo xamante ni nakar la ak rëccu la nga xamante ni def na ko moom yonent Yàlla Aadama. Ndaxte man Yàlla bind ma, jox ma teraanga bi, ne ma Aadama bu lekk garab gi, man ma boole ci ak itam nag teggi ndigalam, man est-ce que Yàlla un jour viendra dina ma baal bàkkaar bi? Yonent Yàlla Aadama toog wéet moom kese. Mais nag am na malaaka boo xamante ni moom la Yàlla def son envoyé spécial ci yonent yi, mooy Jibril. Jibril ñëw waxtaan ak Aadama. Aadama nag commencé sentir nag moom jamono bi am na koo xamante ni jege na ko, mi ngi koy defal. Jibril di waxtaan ak moom, di ko dellu si, ne ko Yàlla pourtant à tout moment boo ko jéggaloo mën na la jéggal, waaye nag bu matee rek dina la jéggal. Adama jékki-jékki sentir ni moom daa xiif, ndax àjjana boo fa nekkee doo xiif. Adama daal ne Jibril: man daal sama biir bi daa mel luy xoos, damay sentir ni daal man sama biir bi dara nekkatu ci. Mu ne ko: ah, xaaral ma laaj Yàlla. Jibril dem laaj Yàlla, ne ko Yàlla kat Adama am na lu muy itam nag sentir ci biiram. Yàlla ne ko loolu daa xiif.
Jibril ñëwaat ci Aadama ne ko Yàlla neen da ngaa xiif. Mu ne ko léegi nu may def? Mu ne ko xaaral ma dem laaj Yàlla. Jibril ñëwaat ci Yàlla, Yàlla ne ko léegi neel Aadama na liggéenti bu am fexe daal ba lu mu lekk. Àjjana boo fa nekkee loo bëgg da nga koy lekk, mais àdduna nag lépp loo lekk yaa ko sonal sa bopp. Loolu mooy sanction bi. Yàlla jox Jibril jiwu blé, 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 blé la ñuy defaree mburu. Mu ne ko jox ko ko, ne ko na ko jiw, bu ko jiwee ba mu ñor na ko jël soq ko, bu ko soqoo na am num ko def, après nag mu togg ko mu ñor lekk ci. Ndax boobu nit xamuloon la mooy lekk. Yonent Yàlla Aadama nag commencé sonn, mbokk yi, ci effort yi. Tout le temps daal su bëggee lekk day dem bay ñàkk tooy xepp. Waaye xam nga nag yaa am na benn contraire bu am diggante Aadama ak Awa, ndax Xawa moom fi ko Yàlla yóbbu ci wetu géej gi la. Moom day jékki-jékki rek bu ma maanaam bu xiifee day itam nag napp jën weer ko noonu ci naaj bi, bu xawee itam nag naaj bi lakkal ko ba mu ñor mu lekk moom Xawa. Mais Aadama moom dafay sonn ba nga xamante ni lépp lu mu bëgg il faut que mu daal di koy itam nag bay ñàkk ki tooy xepp daal di koy lekk. Jibril woon Aadama na ngay def ba lekk ba suur. Yonent Yàlla Aadama bi mu lekkee ba suur itam encore nag am lu mu sentir lu war a génn ci moom. Xam nga aljana amul itam nag génnee ñam, amul génne ndox, waaye nag am na ci kaw àdduna. Jibril jékki-jékki laaj Aadama lu xew. Aadama ne ko daal man li nekk ci sama biir bi sentir naan daal loolee dafa war a génn. Ci saa si Jibril dem wax ko Yàlla. Yàlla programmel Aadama foo xamante ni kat fa la ñam bi war a génn. Mu programmel Aadama encore fa nga xamante ni, mbokk yi, fa la ndox mi war a génn. Aadama ne kat man moom su ma xiifee damay sonn, bala ma itam nag lekk tamit dama kiy sonn, su ma lekkee encore ba suur tamit encore buy génn damay sonn. Kon daal man coono gi la ma Yàlla teg, ndax rek bu lekk garab gi aka neexoon démb bu nekkoon tey duma ko def. Aadama di recherche Hawa ay ati at. Aadama nekk ci planète bi, mook Hawa gisante wuñu ba aj Màkka ñëw. Aadama war a dem aji Màkka. Bi mu demee aji Màkka, mbokk yi, kaaba googu nag du suñu kaaba gi, ndax kaaba googu or la woon, moom la Yàlla njëkk sàkk ci kaw suuf. Kaaba gi instant bi neen dañ ko déplacé yóbbu ko ci ñetteelu asamaan. Waaye nag jamono bii beneen kaaba am. Aadama nag fi muy itam nag wër biir Màkka daal dajeeg Sayyidatuna Hawa Arafa. Arafa kon mooy fa nga xamante ni fa la ñuy taxawee taxawaayu Arafa. Fa lañ gisantee ñoom ñaar, ku nekk naan sa morom foo nekkoon, maa ngi woon fii. Yàlla boole leen. Waaye itam nag foofu war nañoo itam nag àndaat. Yàlla ne Adama jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoom ñaar ñu àndaat, mbokk yi. Adama ak Hawa gisante waat sur terre, ñuy ànd. Hawa avorté na ñetti yoon, mbokk yi, bala moo am ay doom yu taxaw. Njëkk naa am ëmb, ëmb ba sori mu yàqu, doom ba dellu, mu ëmbaat encore, doom ba dellu. Ñetteelu doom bi nag, mbokk yi, Iblis encore ñëwaat ci beneen jëmm ne ko daal yow soo bëggee am doom tuddee ko diw. Ndeke nag diw moom mu ko tuddee ci itam nag jinne yu mag yi la bokk. Kon Iblis bàyyiwul benn yoon, mbokk yi, doomu aadama. Mu def loolu am doom, doom bi ko waxee dëgër encore, Yàlla def doom ba daal di dellu. Aadama nag itam nag commencé jaaxle ne man sama borom daal dama ko tooñ tooñ boo xamante ni mënumaa may doom. Jibril di ko teg ci kot ba, mbokk yi, na nga xamante ni daal Yàlla commencé itam nag may Aadama ak Xawa ay seex. Ñoom ñaar doom yi ñu am ay seex la ñuy doon, doom yi ñu am ay seex la ñuy doon, doom yi ñu am ay seex la ñuy doon. Mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm incha Allah ci seen dernier numéro histoire yonent Yàlla Aadama. Buñ ci paree, mbokk yi, laal beneen yonent. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Am nañu mbégte kontaante, ñuy gis itam nag seen ay contribution ci histoire yi, macha Allah. Weeru koor waa ngoog mu ngi dem. Finalité bi nag moo di, mbokk yi, bu ñu laalee yonent Yàlla Aadama, yonent Yàlla Moussa, Ibrahim, Yusuf, itam nag mbokk yi nag ñu jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam nag kooku nag, mbokk yi, mooy daj dëpp gi ci parcours bu riche bi nga xamante ni am na ko. Yonent Yàlla Isa fàttewuñ ko, mbokk yi, daañu ko jël incha Allah. Mbokk yi nag, kon mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Foo nekk de, ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Maodo Mbaye, di ko nuyu moom itam, suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia, fajar gu jot nii lay ànd ak ñun ci di ñu bàyyi xel, macha Allah. Mbokk yi, di ko nuyu moom itam nag Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, Imam Mansour Diouf, Alaaj Cheikh Thiam, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di président de jàmm tukulóor séeréer nag, temps yi kenn déggu leen fenn, duñu vocal, duñu statut, kenn du leen dégg. Xam naa nag koor gee metti, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon di suñu yaay bopp, Adja yaay yaa Faatu Mbay Jaata Clarisse, moom itam nag mi ngi ci carême bi. Xam naa nag moom faa ma xool ko xool moom itam nag nu muy dundee carême bi, macha Allah. Mbokk yi, Hadj Moussa Dia moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax, Dia Barcelona, Ibrahima Mbodj, ak itam nag sama yaay Adja Maada Diop, nga xam ne nag moom itam bis bu nekk mbokk yi ñi lay ànd ak ñun, yaayu Aïssatou Kane borom kër yaa Xadi Events. Mbokk yi, kon daal mbokk yi, ku lim doo juum, da nga dul matal. Mbokk yi, fu waay nekk rek ziar nañ la bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, sama yaay tamit Adja Mariam Dieye, maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Ñi nekkoon ci réalisation moo di Debbo ak Kana, ñoom nag moom koor gi nag xam naa ni est-ce que yeewu ñu ndekk, ndax xam naa ni nag moom tey moom ni ñu sawaree par rapport ak démb. Xam nga démb Debbo moo xamoon, waaye tey daal Kana moo xaw a def tuuti cinkom rek, mais Yàlla baax na. Nuyu itam nag suñu confrère Moussa Fall bu baax a baax, borom kër gi Alaaji Omar Secrétaire, ak képp koo xam te ne rek mbokk yi yaa ngi biir Thiès Info, ngeen di am jàmm. Mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.